Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di siyaar ka si nekk ma dala jox sa wàccuwaay. Xëj na fi ñu toll nii, période bi ñu toll nii, tellement dañuy focus si campagne bi ak pré campagne bi ak li suñu candidat Bassirou Diomaye Faye. Xëj na looloo tax sax wax ji sax génn ba baax, ñi dégguñu ko. Mooy ki nga xamante ne mooy maire Thiès Ouest jiite, moom sant bi la ma leen a wax jiite. Dégg ngeen trahison bi nga xamante ne def na ko waa Pastef. Waaw, ginnaaw biñ ko doolelee si côté boobu ba mu falu nekk maire, mu trahir leen. Trahir bi nag, li si jiitu mooy daa fexe moom ba éloigné ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si ginnaawam bokk Pastef, andi ñeneen. Man nag dama xamul ndax feebar la waaw wala déet. Ba pare nag dem jëli benn corrompu, noonu laa ko mën a tuddee, comme genre Jibril Ngom la rek, mu ñëw tekk si wetam comme si c'était maanaam kooku moo représenté Pastef yëpp nekk Thiès. Non, non, demeewul noonu. Kooku ab traiteur la, kii tamit nekk ab traiteur, mooy waa ji mu tax noonu. Bugguma sax tudd tur bi, du dëgg. Ma la wax rek, yow jiite, gis neen scandale yi nga xamante ne am na si sa côté foofu Thiès Ouest. Maa ngi dégg sax am na benn terrain basket boo xamante ne da nga koo def, nga ne si valeur 40 millions. Am na laa xamante ne nag xel yi rek moo kaa yeggale ndax mat na, ndax loolu mat na 40 millions waaw wala déet, ak yeneen ak yeneen. Donc yow, li maa wax, yow jiite matulaa njiit, jiite matulaa njiit, jiite laa santa. Moo tax ma ne la yow matulaa njiit, ndaxte am na ñu trahir yow nga ñëw tegu si. Waaye nag ña trahiroon léegi rëccu nañ ko. Amaana nag baa xalaatoon wala nga xam dara doo si dugg. Waaye nag li naan ko fecc kóolare ren ba déwén ñu jigle rek, du yow de la kaa ji. Li si suñu kanam rawali gët, jiite, li si suñu kanam rawali gët. Waa Thiès am nañ fulla, surtout fa nga ne. Ginnaaw bi la jiitale programme bi nag, du ñu nag PUR, ñu nag PUR amuñu benn problème, ok. Waaye nag dafa fekk ne nag gor day nekk gor. Bañ la jiitalee doole la ba nga falu, ay waay ngalla waay, tegal yëfi gor te bañ a teg goree. Vidéo bi à suivre la. Peut-être bi toll nii tellement dañoo concentré wu si campagne bi ba tax duñ mën a xóotal lépp, waaye nag dañ koy yeggale, ñu xamal leen kenn mooy jiite. Fa maa jeexal mooy la ma la waxoon ne moto njiit, jiite moto njiit, à suivre.